Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Ki ñu dippee Imam Sylla, bokk ci njiitalu kuréel gi ñu dippee Ànd Sàmm Jikko Yi, yëkkati na ay kàddu daal di défendre kookee di président Ousmane Sonko, waaye tamit daal di ŋàññ ki ñu dippee Cheikh Bara Dolly ak journal bi ñu dippee Observateur. Si li ni mel, kii di Imam Sylla ne kookee di Cheikh Bara Dolly, ginnaaw ba ko journal bi ñu dippee Observateur invité, dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne moo ngi jàppale waa Jamra ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi ngir ñu amal ab projet de loi jëmale ko ci criminalisation homosexualité ci réew mi di Sénégal. Waaye kookee di Imam Sylla ne ki ñu dippee Cheikh Bara Dolly, kàddu yooyee mu yëkkati xaajul bay dëppoog lu am, ndax ne kookee di Cheikh Bara Dolly musuñu koo gis ci Ànd Sàmm Jikko Yi, du ci rassemblement bu ñu woote, du ci réunion bu ñu woote, du ci carte membre bu mu jënd. Donc ne kookee di Cheikh Bara Dolly bëgg a ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko, bëgg see mbubboo kuréel gi ñu dippee Ànd Sàmm Jikko Yi, moom moo ko tax a jóg. Waaye ne kookee bokkul ci ñoom, laalewul ci ñoom. Te ne tamit kookee di Cheikh Bara Dolly, ginnaaw ba fi waa Ànd Sàmm Jikko Yi lancé woon projet de loi jëmale ko ci criminalisation góor jigéen ci réew mi di Sénégal, kookee da doon toog ci plateau yi ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi ay politiciens lañ, bëgg a tere kii di président Macky Sall ñu daal di koy falaat ci réew mi di Sénégal rek, moom moo sabab ñu daal di lancé projet de loi boobee. Ne sëgëm nag kookee di président Macky Sall nekkatu ci bopp réew mi, li ni mel moom moo sabab kookee di Cheikh Bara Dolly di wax naan dafa jege waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye ne li ni mel na Sénégalais yëpp daal di yëkka ne xaajoowul bay dëppook lu am. Ginnaaw li ni mel, kookee di Imam Sylla daal di wéyal ne kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu amalee discours am bi ci réew mi di Sénégal, médias occidentaux yi dañoo wax que ne kookee daa déclaré guerre góor jigéen ñi, kookee day maltraité góor jigéen ñi ci réewu Sénégal la, ne kookee day sax bundu xatal góor jigéen ñi ci réew mi di Sénégal. Waaye ne boo ñëwee ci média national yi, ñooñee dañoo wax que ne kookee di président Ousmane Sonko day dooleel góor jigéen ci réew mi di Sénégal, te ne li ni mel dëppoowul ak lu am. Ginnaaw li ni mel, kii di Imam Sylla daal di wéyal ne ñoom liñ diggante woon ak kii di président Ousmane Sonko ba tey kookee warul leen ci benn yoon, ndax ne kookee di président Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko njëkkee andilee ab pétition jëmale ko ci liñ dippee criminalisation góor jigéen, ne kookee di président Ousmane Sonko dafa signé woon ci pétition boobee, waaye dafa amoon réserve ci signature am bi, ndax ne nuñ bindee woon projet de loi boobee doyu ko. Te si li ni mel daa proposé woon waa Ànd Sàmm Jikko Yi ngir mu dimbale leen ñu daal di bindaat projet de loi boobee. Waaye ne projet de loi boobee, ginnaaw bañ ko daal di bindee ba mu jekk, kookee di président Ousmane Sonko moom moo digaloon ki ñu dippee Birame Souleye Diop, di njiitalu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi biir Assemblée nationale, ngir kookee daal di yóbbu projet de loi boobee biir Assemblée nationale. Ne li ni mel nag, ginnaaw bañ ko yóbbee woon na biir Assemblée nationale la, waa coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko rejeté woon. Nee nag ñoom li ñuy xaar ci kii di président Ousmane Sonko moom mooy mu daal di am majorité biir Assemblée nationale ba noppi daal di voté projet de loi boobee ngir ñu daal di criminaliser li ñu dippee homosexualité ci réew mi di Sénégal une bonne fois pour toutes. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Maître Moussa Diop yëkkati na ay kàddu daal di sàkku kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di déclassifier benn rapport bi nga xam ne waa IGE amaloon nañ ko, te ne li ni mel bis bu ko kii di président Bassirou Diomaye Faye amalee ci réew mi di Sénégal, kookee di président Macky Sall kenn dootu ko déggati mu yëkkati benn kàddu daal di koy jëmale ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Maître Moussa Diop ne càkkutéefam moom mooy kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di déclassifier rapport 94 bi nga xam ne waa IGE amaloon nañ ko le 21 septembre 2012 ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu daal di am càkkutéef boobee jëmale ko ci kii di président Bassirou Diomaye Faye moom mooy que ne ci réewu Sénégal constitution bi daa daal di wax que ne Lépp lu jëm ci ressources naturelles yi, loolee dañ cee war a daal di wone ab transparence, ndax ressource naturelle ci réewu Sénégal askan wi yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye ne li ni mel teewul kookee di président Macky Sall ba muy nekk président ci boppu réew mi, kookee daa jëloon ab rapport bi nga xam ne daa jëm ci ressources naturelles yi, te li ni mel mu war koo daal di wane publiquement ba Sénégalais yëpp daal di koy gis. Kookee daal di jël rapport boobee daal di koy classifier. Ne ci rapport boobee nag ressource naturelle bi ci nekk du benn bu dul pétrole bi nga xam ne réewu Sénégal am na ko te commencé gu ko exploité. Ne si li ni mel kookee di président Macky Sall da cee amal ab njuuj njaaj daal di ciy lëkkaloo kookee di Frank Timis ak frère am bii di Aline Sall, te li ni mel daal di dem si ñaari bloc de pétrole yi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy amee, te muy Saint-Louis offshore ak Kayar offshore. Ne bés bu kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di classifié rapport boobee kii di président Macky Sall classé woon ci réew mi di Sénégal, ne lu leer ba mooy que ne kookee di président Macky Sall mun nañ ko see toppee li ñu dippee haute trahison. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Alioune Tine di njiitalu organisation bi ñu dippee Africa Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di tontu ki ñu dippee Omar Youm di ancien ministre des forces armées ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, ginnaaw bañ tegee loxo ki ñu dippee Bah Diakhaté di activiste waa APR, kookee di Omar Youm di ancien ministre des forces armées ci réew mi di Sénégal daa génnoon daal di wax que ne dañoo war a daal di abolir, daal di fiy jëlee liñ dippee article 80 te muy offense au chef de l'État. Ginnaaw ba kookee di Cheikh Omar Youm yëkkatee kàddu yi ni mel, kii di Alioune Tine ne kookee taxawaayu ab taxawaayu naafeq la am ci réewu Sénégal, ndax ne ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon président de la République, moom Alioune Tine en tant que défenseur des droits de l'homme daa topp ba sonn kookee di président Macky Sall ngir mu dal di fiy jëlee article 80 boobee. Waaye ne si li ni mel, kii di président Macky Sall dafa bañoon ba tëdd ci suuf, waaye tamit ne ñooñee di ñoom Cheikh Omar Youm ak ñeneen ñu ko wóoroon dañ doon bañ kookee di président Macky Sall daal di fiy jëlee loi boobee. Ne li ni mel moom moo sababoon kookee di président Macky Sall képp ku mu bëggoon a faagaagal ci article boobee la doon jaaree daal di lay tëj. Li ni mel moom yokkoon bu baax li mu détenu politique yi ci réew mi di Sénégal. Ne kii di Omar Youm nag ba ko article 80 di doon arrangé ci réew mi di Sénégal, kookee daa bëggoon ñu continuer di jaar foofee di jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi. Waaye ne sëgëm kookee dem nañ ba article 80 arrangé tu ko, nee nañ jël article 80 daal di koy jëlee ci réew mi di Sénégal. Ne loolee nag moom mooy taxawaayu ki nga xam ne akum naafeq la, taxawaayu ki nga xam ne du patriote ci réewam. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.